Bisimilah bisimilah ina woon Yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Di nuyu àdduna, di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier, di nuyu waa Pikine bu baax a baax a baax, di nuyu waa Ginnaaw Raay natu, di la nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu waa koñ bi yëpp, di leen jaajëfal. Làmb, waaw, ñun dañoo yàgg a toppe. Waaw, làmb moom dañ ci yàgg quoi, parce que dañoo yàgg a topp ay mbër, am ay magu mbër, xam nga, yaroo say keppaaru mbër, yàgg a topp ay mbër tamit, xam nga, daj si lu nekk tamit, topp ñu bëri, te ku yàgg a toppee rek bu yàggee ñu topp la. Waaw, loolu moo ñu dugal ci làmb daal, te ñu bëgg ko trop, yàgg see bay suñu waar, waaw.
Nga jëm ci bis combat bi taxaw, maanaam bi ñu la woowee ne sa combat taxaw, lan la?
Waaw, combat bi moom yàgg naa taxaw, le fait que adversaire yi ñoo doon bañ. Adversaire bu ñu woo arène ba dañ fa jaabante ba sonn, adversaire bu ñu woo bu ñibbee ne bëreetul. Waaw, mais ginnaaw ba ñu demee tamit ba Alburax nangu pour bëreek ñun, waaw, dañ ci am fierté bu baax a baax pour kontaan pour bëre ak moom, làmb ji taxaw.
Soo ñëwee photo rek, bu ñu demee rek dañuy naan adversaire bi bëgguñu.
Waaw, dañuy ñëw photo, te bu ñuy photo tamit lu leen neex la ñuy wax, ay làmb ji ak làmb jeew ak lool. Xam nga, bu ñu ñibbee tamit na bëreetuñ plus de quatre fois wala cinq fois. Waaw, ba ñu demee tam ba gisanteeg Alburax mu nangu pour bëreek ñun, ñu kontaan ci trop pour bëreek moom tamit, waaw.
Mais le fait que Alburax tamit jël la, du risque ci yow nga def?
Alburax natu fu mu dal baaxul de, barki sëñ Bamba. Alburax fu mu dal baaxul sax, parce que gars yi dañ ko nguus quoi, dañ ko nguus la. Moom ba muy jël làmb ji ginnaaw raay la ñëw. Alburax daa ñëw ba cinéma awa woo ma, neen day jël avance bi, te nee na revanche lay jël si. Ma ne ko revanche amatul si làmb. Làmb ku lay daan da lay continuer di daan rek, ay daan daanal daanal kii ma daanaat kii, non non.
Mais kon xam nga ne Alburax ñeme na la, wala mu ñëw ba cinéma awa, ñëw ba fekk si la ba sa koñ jël avance bi. Kon tey bu ñu ko tëggoon ci sa koñ fii day bëri yow.
Alburax làmb ji bu ñu ko sifflé woon moom seen rondal sax ma daan ko, barki sëñ Bamba.
Bala ñoo ñëw ci daan bi, wàccaay combat bi fan ci toll, préparation?
Wàccaay combat bi, ñun moom bu ñu amee combat dañuy entraîné, bu ñu amul combat dañuy entraîné.
Maanaam mbër bu ndaw day pare bi préparé.
Waaw, ñun làmb ji bu nekkoon léegi léegi dañ koy dem bëre. Le fait que làmb ji sax, xam nga, temps bi xaw naa gudd ak yooyu noonu, mais xam nga bu ñu sañoon tamit date bi gën a jege, te luñ naan loo bañ mu yegg si rek bu ko appal bis, te làmb ji boo xoolee mu ngi nii suñu kanam, yegg si na ba pare. Waaw, ñu ngi ci kawam bu baax a baax, ñu ngi entraîné bu baax, ñu ngi lépp lu ñu war rek ci loo xamante ne bu ñu ci nekkee nañu may ndam rek, ñu ngi ci bu baax a baax.
Mais arène nationale dugg nga fa dugg fa?
Arène nationale dugg naa fa, duggati fa. Arène nationale sama combat yi fa laa ko bëre, waaw.
Kon miin nga ko.
Miin naa ko bu baax a baax a baax, miin naa arène nationale bu baax a baax a baax.
Lan nga nar a ñëwee bi yoon sa lamb arène nationale yaa Alburax?
Waaw, làmb ji nii gars yi dañ ko soxla, gars yi dañ ko soxla bu baax a baax a baax làmb ji nii. Le fait que man yitte woo naa ko de, mais ñoom ñu ma ko gën a soxla fuuf fuuf.
Lu waral nga wax loolu?
Waaw, parce que damay gis coono yi ñu siy daj quoi. Lu ma mun di bëgg, su ma taxawoon léegi léegi ne leen 500 000 laa bëgg, balaa 18 heures ñu indil ma ko.
Kon lamb ji xam nga li la ci war.
Mooy ndam, te dama koy am incha Allah.
Excès de confiance bi nga dégagé lan la?
Waaw, mais tamit boo entraîné tamit ba xam ni carrément, barki Serigne Bamba, Alburax taxumaa sax jóg, taxul sax may entraîné.
Maanaam da nga bëgg woon adversaire yi yow mbër dëgg la, comme ñoom ñu ngi daw daw daw.
Waaw, Alburax maak moom bande annonce la rek, bande annonce la rek.
Film baa ngi ñëw.
Dañ koy zembale rek romb. Waaw, maak moom bande annonce la rek.
Bande annonce la de.
Maak moom bande annonce la.
Alburax dafa bëri si de.
Barki Serigne Bamba, maak moom.
Da koo soxla de.
Lamb ji maa ko gën a soxla fuuf. Si lu ma jógee la, te bu fekkee daa am foo jógee, am foo war a jëmaat, fi ngay jëm dafa war a leer. Yoon bi day leer naññi incha Allah, waaw.
Joxal ma kenn nga joxal ma fi benn, maa ñëwaat si yow.
Waaw.
Nuyu naa.
Ngay fay.
Maa ngi ci jàmm.
Si jàmm ba, alhamdulilah.
Wàccaay combat bi fan?
Waaw, di nuyu waat rek, di nuyu axlu, di nuyu àdduna, di nuyu ginnaaw raay bu ñu dëkk. Waaw, di nuyu moonu Pikine, di woo ñëpp. Waaw, di wax nañu waajal suñu rax Baye Sall. Waaw, la jëm si bisu mag quoi, bis boo xam ne comme ni muy wax rek soxla na ko, xam nga. Waaw, tam ñu si woo ñëpp, xam nga, ku nekk ñëw jàpp si ni si war a jàppee, xam nga. Ñu ànd ak moom mu def lu doon def rek, suñu borom may kon tam incha Allah ñëw feete ko quoi.
Mais nan nga ko nar a gunge keroog la 24?
Waaw, gunge rek comme ni ñuy gunge ay moromam rek, comme ni nga ko yàgg gunge.
Xam nga ay magam, ay raxam, ay mboqam, ay am di jàmmam, xam nga ay nitam ñëw gunge ko, xam nga di ko ñaanal Yàlla suñu borom moom nga xam ne moom ndam mu may ko ndam jour. Fii dara lu yomb. Waaw, ñun bëgguñu lu yomb quoi. Waaw, mais metti quoi, parce que moom góor Yàlla la, xam nga. Waaw, moom moo bàyyi lépp ab ta làmb. Waaw, kon moom amul leen loo xam ne lu yomb war na ko xalaat si fiyam quoi. Waaw, li ko war mooy mu ñëw entraîné, xam nga, ànd ak ay mboqam def lu mu war a def. Waaw, Yàlla may ko ndam quoi, loolu rek moom solo quoi. Waaw, ñoo la gën a kontaan ah. Waaw, ñoo la gën a bëgg waaw.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi si jàmm baax a baax. Ah, wàccaay combat bi dañ naan bis, lii du bis, lii du bis. Dañoo wóolu suñu mbër.
Albourakh mi nga xamante ne nee na moom ragalu ko, tàppetu ko, nee na moom mi nga xamante avance bi dafa ñëw ba cinéma aw bu ñu ko sifflé fii ci dig digal bis bi.
Xanaa gisoo lii ñu baare, lii raay bi la de, fii tapet amu fi. Waaw, ñu entraîné bàyyi ñu ba am combat di entraîné de, dañoo yàgg entraîné.
Maanaam da ngeen a pare.
Waaw, pare nañ bu yàgg, te dafa am lu ñu soxla tamit. Waaw, te dafa am lu ñu war a wane, te mercredi yàggatul, yéen ñëpp di ngeen si teg seen bët. Waaw. Waaw, yàgg na es bi toog nañ plateau sax.
Dinañ gis bëri bu rëy.
Bu rëy.
Bëri bu neex.
Bu neex a neex. Billaay, ragaluñ loolu sax.
Yaa wax loolu.
Maa wax loolu. Waaw.
Bégg nañ ci yow. Ñu ngi lay kontaan. Boucar, arbitre sifflé génn sa diggante ak
Arbitre bu génnee suñ diggante maak moom, waaw, def lañ daan def rek, toog si tànk yi rek, tourné xool supporter yi ni ko njool mi di waxee rek. Waaw, minute du ko fa am.
Nga gëstu supporter yi jóg leen.
Waaw, minute du ko fa am bu taxawee.
Kon sëgg jàpp lan lay doon?
Maak moom benn jàpp la, su ma ko jàppee du ma ko jàppaat.
Soo jàppee?
Su ma ko jàppee du ma ko jàppaat. Lu leer naa ñu laa lay wax.
Soo jàppee bu ko jàppaat.
Moom kay bu ma ko jàppee kirim du ma ko jàppaat.
Bu arbitre sifflé mu arrière.
Bu arbitre sifflé mu arrière, damaa soxla. Bu nekkoon ci ginnaaw woykat yi sax ma fekk ko fa.
Dem ba ci ginnaaw baykat yi fekk.
Fa laa koy fekk jëli ko. Fu mu Bu ñëwee rungum daje, benn jàpp la, bu ma ko jàppee du ma ko jàppaat.
Sifflé mu ñëw te ngeen ne runkum daje.
Sëgg jàpp rek, sigi sànni. Dal fële.
Zembale rek.
Sëgg jàpp sëgg sànni.
Waaw, fu mu dal baax na, fu mu dal baax na. Nadu loolu dañ ko yàgg a liggéey. Comme ni ma la wax sànq rek.
Maanaam combat bi liggéey nga ci lépp.
Combat bi liggéey nañ si lépp. Moom lu ko si arrangé rek arrangé na ma si. Lu mu bëgg rek dama ko si fekk si, mais di ko xamal tamit làmb ji benn jàpp la. Fu ma ko jàppee du ma ko jàppaat.
Soo jàppee?
Du ma ko jàppaat.
Mu ne lu war a nga def ba jàppee doo jàppaat.
Waaw, lu nekk si man la.
Maanaam boo jàppee rek làmb ji day jeex.
Fu ma ko jàppee moom du ma ko.
Boo jàppee rek supporter mën nañoo commencé ji.
Baar bi sifflé, kii toog ci mukaay mu ngi rangé biteel di ko dugal saako yi. Du ma sax yàggal. Bu dëggalee boppam laa mu def mi, nee naa la maag moom bande annonce la. Te li tax moo ko lool noonu, su ma ko daanee ba pare di nga ñëwaat fii laaj ma lan mooy bande annonce la. Ñi may annoncé ñu ngi si kanam, su ma ko daanee di nga xam ne ñii laay annoncé.
Kon daal le 25 laay ñëwaat fii daal.
Le 25 di nga dellusiwaat fii incha allah.
Ne la bande annonce bi lan la.
Waaw.
Tegal ñu film bi.
Jeex na.
Tracé ñu ko mu leer.
Day daw rek.
Lan ngay wax promoteur bi Badiane?
Waaw, Badiane di ko jaajëfal bu baax a baax, di ko santaat bu baax, di ko gërëm. Xam nga, di ko ñaanal bisam bii mu jëm nii, suñu borom lépp loo xam ne mu ngi ko si mbébét, suñu borom defal ko si lu kawe njortam ak xéwal ak jaamu, ñu dem si ak jaamu, mu dugg si ak bisimilahi rahmaani rahim, génn si ak alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw.
Mobilisation, ku xam ginnaaw raay xam ni yéen a man am na foo xamante ne am na ñaari el yoo xamante ne moom bu ngeen ñëwee foofu ku fa toog sax day jóg.
Waaw, ginnaaw raay fu mu toll nii dañuy nekk di waajal ñaari bis rek, le 24 ak le 28. Waaw, ñoo ko fa am. Le 24 bisu njool mi la, le 28 sama bis la, wax la nag.
Dégg na laaj.
Da nga may dégg rek. Le 24 bisam la, le 28 sama bis la. Moo ma gën a bëgg bisu fuuf fuuf laa la wax. Kii toog lu nekk la siy def, lu nekk la siy daj, moo ma ko kon moo ma ko gën a bëgg. Bisam sama bis la, sama bis man bisam la. Kon moom làmbam la 24 la, man sama làmb la 28 la.
Day xale naan Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye.
Jeex na, 6 ay 9 rek.
Prince, Prince mooy Total.
Altine ak talaata la, bis daa dox si diggante bi. Noonu la demee nag, di waat waa ginnaaw raay bi yëpp, di woo waa Wakhinane 3, waaw, di woo waa Paax ba bu baax a baax a baax, di gërëm baax suñu mag Amiru, waaw, ay ñoom Lamine papi mi toog, di gërëm baax a baax kenn koo xamante ni xam nga Tey jii su ma demee bay yegg si fii nii, lu ëpp moom la mi Mame Fallou mee toog. Waaw, bëgg na ma trop ba amul si man sago daal. Lépp loo xamante ne bëgg naa ko suba ba ngoon jot da ciy taxaw. Di ko ñaanal, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal waa koñ bu baax a baax, nuyu samay tons moo di nuyu sama tons moo jóob. Waaw, nuyu waa kër gi, waa Njóobeen bu baax a baax a baax, nuyu waa koñ bi bu wér, di leen jaajëfal. Waaw, di nuyu waa ginnaaw raay, di nuyu diaspora bi tamit, ku si mel ni Kawman Balla Gaye Terema, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen nuyu ku si mel ni Jatli, xam nga su ma limee tur damay juum, Bamba États-Unis, xam nga sëñ Modou Maam Góor. Waaw, di leen ja ay s di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di gërëm alu tamit, di nuyu sama boy yi may àndal. Ñii nii gaa tey jii ñu ñoo leen mag, mais ñun ak ñoom ñooy ànd chaque jour, ñooy nekk matin, midi, soir. Su ma limee tur damay juum, mais di leen nuyu ñoom ñëpp, képp koo xam te ne yaa ngi ciy daj ay coono rek, di leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu mafia mboole bi, xam nga ak mafia amuñ ci moom sago, di leen nuyu bu baax a baax, di wax autorités yi nañ ñëw jàpp si. Dañoo am ñaari bis ñu amal solo, la 24, la 28, nañ si ñëw jàpp taxaw si, xam nga dooleel ñu bu baax a baax. Di si woo Moussa le maire Waly Ndiaye, waaw, di si woo ñëpp, di si woo Isaaxa Diop. Waaw, su ma limee tur damay juum. Di woowaat ñëpp, di nuyuwaat koñu Santos, koñu France, xam nga waa kaw tund, waa canal ba ñëpp, di nuyu Pikine bi yëpp, di leen jaajëfal, di woowaat Mortala bu baax a baax, ñu ñëw jàppaat ci bis bi, di woowaat waa Pikine, di woo mbër yi nekk Pikine yëpp. Su ma limee tur damay jum, di leen woo, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di wax ne waaw te waaye ngi noonu lay demee nag chaque jour rek comme noonu, waaw.
Waaw, salaamaaleykum. Waaw Matu, maa lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di la sant bu baax, di la gërëm si émission bi. Waaw, ñu ngi rafetlu liggéey bu baax. Ñun mbëri ndaw moom ñu ngi ciy gis suñu bopp. Waaw, dañoo am bis nag le 24, Tukal war a jàkkaarloo comme nu mu ko waxee rek. Waaw, ñun lépp lu ñu waroon def, def nañ ko. Waaw, si cadre entraînement ak lépp lu làmb laaj rek def nañ ko. Ñu ngi ñaan Yàlla yóbbu ñu si jàmm si bis bi, di ñaan Yàlla may ñu si ndam. Waaw, di woo woowaat gaa yëpp, képp koo xam ne yaa ngi bëggee Tukal, di bëggee Prince tamit, nga ñëw dooleel Tukal si bisam bii nii, te xam ne bisam bi rek la am. Wax dëgg Yàlla, ñu ñëw gunge ko si jàmm ak salaam, di ñaan Yàlla, Yàlla may ko si ndam. Waaw, comme nu mu ko waxee rek, waaw, ñun tamit ak lépp lu ñuy def, bu ñu xalaatee Mame Fallou mii rek duñu bàyyi, ndax wax dëgg Yàlla buñ gënee nekk tout tànk boobu lañ jàpp duñu poussé ba heure bii nii, mooy Mame Fallou mii. Waaw, wax dëgg Yàlla lu ne la ñuy defaral, mu yàgg a daj tamit ay coono si ñun. Waaw, ak maga ak raxam Xaadim Pagala tamit, wax dëgg Yàlla mosuñu ñu bàyyi ginnaaw benn yoon. Ñooñu motivé tamit ñun, buñ nee buñ Yàlla dimbalee bañ am tuuti tuuti tamit si làmb, dañ leen koy jël santee leen ko, dolliwaat sant suñu borom ak képp koo xam ne yàgg na sonn si ñun. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla lu ne lay daj ngir ñun, di ñaan Yàlla tamit lépp lu muy sénn si ñun Yàlla defaral ko ko. Waaw, ñu ngi jëm si bis bi, di woowaat waa Ginnaaw Raay, waa Pikine ak fépp suñu xarit nekk, suñu am di jàmm rek, ñu ngi lay woo suñu bis bi nga ñëw taxawuñu si. Waaw, di nuyuwaat waa Ginnaaw Raay yëpp comme ni ñu koy waxee.
Waaw, bisimilah, maa ngi siyaar ak yaay di leen bëgg waat yéen ñëpp, di bëgg sama ñaari mbër yi toog fii. Waaw, ñun moom Ginnaaw Raay lañ am. Soo gisee ñu nekk ci di jàppale booy, Ginnaaw Raay lañ am, di leen pousser rek, bëgg ñu nekk ay champion rek. Te Ginnaaw Raay yàgg nañ fi nekk, naan bu nekk génn ku nekk génn fi, xam nga ñun nag ñii lañ am, ñaar ñii ak képp ki yeewoo fii rek, ñun ñoo ngi lay ñaax, di la pousser, di la jàppale, di ñaanal tamit seen bis yi ñu jëm, Yàlla dafa leen ay ndam yu sedd guy yu gaaw, xam nga ñu jàll ci nekkaat ci leneen, incha Allahu rabi. Ñu amul ma leen di ñaax, maa ngi ñoom yàgg nañ, xamante nañ. Dama leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawféex, xam nga di ñaan gars yi gën ci jàpp bu baax a baax a baax, di sàkk autorité yi ñëw jàppale leen bu baax a baax a baax a baax. Bu ñu amee ñu leen jàppale, billaay walaay taala, kenn ëpp leen mbooloo, kenn gën leen ñeme. Kii entraîné lundi, mardi, mercredi, jeudi ba vendredi, samedi soo ko mayee sax mu dem. Kon kooku noonu ñeme na li muy def. Di leen ñaax, di leen ñaanal jàmm, di leen waaw, di leen encouragé waat daal, di wax Ginnaaw Raay na ñëw jàpp ci. Ku nekk Ginnaaw autorité rek na ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax, booy yi mën ci gis seen bopp. Bu ñu amee ñu leen jàppale, billaay fii am ay champion, fii ay champion yi champion la war a am fii. Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla taw feexal, dafa leen jàmm bu baax a baax. Képp ki ànd ak ñoom rek, Yàlla defal leen jàmm, doole leen, kattanal leen ba fi ñu mébét ba fa àgg ak gaay yi, Yàlla mootali ko dara yee Seydina Muhammad. Ñun bëgg rek, bëgg gaay yi rek, sant ñëpp rek. Matu billaahi, yow kontaan nañ ci yow, billaahi. Bi ma la ko waxee tegoo ci boîte, Danam Fallou fu mu mënti nekk, nekkoon 1 heure du matin naa ñëw seet si ko. Billaahi wallaahi taala, kontaan naa trop, bëgg nañ trop. Yàlla yàlla def jàmm daal, xam nga, di bëggewaat gaa yëpp.
Non, waaw, di la santaat bu baax rek, di la gërëm di la si dérangement bi, xam nga, di la jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Di wax ne xam nga gis nañ ñi ngay jàppale mbër yu ndaw yëpp. Fu ñu la woo rek nga ñëw gaa. Tey jii ba ñu miinantee yàggul, mais xam nga boo ma gëjee dégg sax rek may message tukkal si loo nekk naka entraînement yeeg yooyu. Di la si jaajëfal bu baax a baax, di nuyuwaat waa koñ bi, di leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax, di nuyuwaat ñëpp, di santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp. Waaw, di woo gaa yëpp rek ñu ñëw jàpp ci bis bi. Di nuyu waa centre commercial bi, ku si mel ni ay Baye Moussa, xam nga, Mandiaye Fall, Famara, Xaadim Cuun, ñëpp di leen nuyuwaat bu baax a baax. Di nuyu waa Santos tamit, prési, waaw, di ko nuyu, di ko wax làmb ji ñëw na. Di nuyuwaat ñëpp, di leen jaajëfal. Di nuyu suñu waa écurie, waa Bàyyi si Xel, di leen nuyu bu baax a baax, ku ci mel ni Père Ndaw, Père Bongo, suñu coach su naaru Zo, mbokku mbër yi fa nekk yëpp, di leen ñaanal képp koo xam te ni nekk nga fa am combat, suñu borom yàlla na la suñu borom defal ndam. Xam nga, di leen jaajëfalaat, nuyuwaat waa Pikine bu baax a baax, di ñaanal mbër yi nekk Pikine am làmb yëpp, suñu borom suturaal leen, defal leen ay ndam. Waaw, di leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen wax rendez-vous le 24, le 28, incha Allah. Yàlla defal ñu ndam, defal ñu xewal, defal ñu sutura, ñun waat lépp fii toog waxtaanee waat ko. Di leen wax rek waa ji bande annonce la, benn jàpp rek gaa yi ñibbi, incha Allah. Jaajëf.